Bismillahi rahmani rahim. Jërëjëfati Borom Tuuba, jugaan nañ di santaat la ngir yaa fi gën, te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun, sant nañ.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa leen nuyu baax, di leen siyaare. Soldaar Sëriñ Tuubaa bi, taalibe Sëriñ Seex Mbàkke Mahmadan moo leen nuyuwaat baax tey siyaare ñëpp. Ah, mu mel ne suñu toogee jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog murid yi, waaye jàkkaarloog waa ko Seexul Xadim yëpp, bis bi ñu daan toog moo jot, at bi moo dellusiwaat, waaye weer yi moo ñëwati. Bis bi kañ la? Mooy bis bi ñuy defal Sëriñ Seex Mbàkke, sant Sëriñ Seex Mbàkke Mahmadan ci Touba Mbella. Ma jàpp ko nag bu ñu waree ba am 3 fan, troisième jour après Korité, incha Allahu taala, ca Touba Mbella. Bu ñu waree ba ci 3 fan yi, mooy bisu Korité bi ci lay bokk. Nga xam ne kon bu ñu waree ba ci ginnaaw suba la, incha Allah, ak bis bu ñu mën a war rek ba ci ginnaaw suba lay nekk. Kon ñu waayoo ko te bàyyi ci xel. Ñu ñaanal baax nag suñu sëriñ ba, suñu sang ba, suñu xalifa bi, Sëriñ Seex Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naali mu naal yëpp Mbàkke mu yeggale ko. Bis boobu nag ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk biir Touba Mbella, ndax ñoom ñooy waral bis bi, ñoom ñooy woote, ñoom la gan ñi fekk si, ñoom ñooy war a dalal gan ñi. Kon nañ génn néegi, wàcc lal yi te jox ko gan ñi, ndax loolu mooy li war. Lañ noonu lañ ko daan defee, nañ ko defaat noonu rek. Kon waa Touba Mbella, bis baa ngoog, seen bis la, góor a jigéen, mag ak ndaw, yéena ko moom. Waaye di woo nag ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal commune Touba Mbella, buñ ci jiitalee waa Bosalel, waa Mbayla, waa Bijëm, waa Alluki, waa Gulookum, waa Faas, di woo waa Daara Mbos, waa Mbos, waa Bij Mbuluñ Seene, waa Gësel, di woo bu baax waa Kër Saasi, waa Luggal, di woo waa Mbirkilaan, di woo waa Kër Mbukki, di woo bu baax waa Baye, waa Foore, ñeen di woo bu baax, di woo waa Weynde, bàyyiwuñu kenn. Kon bu ñu tuddee dëkk yooyu, moo day yóbbaale mboolem dëkk ñu boot ci ginnaaw yëpp, bàyyiwuñu fa kenn. Di woo nag kenn ku nekk, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, nga xam ne bis bii sama bis la, waaye bisu ñëpp la, ndax bisu sant la. Ku ñuy sant kan la? Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Mahmoudan, muy koo xam ne képp ku nekk tundu Touba Mbella, waxuma la tundu Touba Mbella, waaye ku nekk ci àdduna bi amee nga ko jukkal, amee nga ko ak cant, ndax Sëriñ Cheikh Mbacke kat daa jaboota ñëpp, boot ñëpp, yaatu gannaaw lool. Yàlla na fi yàgg te Mbacke Ba. Kon nag cant googu ñu ngi koy defal Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Mahmoudan ci Touba Mbella. Ma ci woo ñëpp nag. Ah, ma mel ne kenn ku ne xam na ne bis bi nag dama ko tuddee Sëriñ Moustapha Massamba, di ko ci rendre hommage, di ci rendre hommage rakkam ja, caatu Sëriñ Massamba Mbacke ma, Sëriñ Abdou Khabir Mbacke, ñoo ko ci rendre hommage moom tamit. Waaye di ci rendre hommage seen doom ja, seen xarit ba, Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mahmadan Diop Mbacke, nga xam ne kenn ku nekk xam ne ak mbaaxam ak yiwam ak bëggam lu baaxam ak lu def ci Touba Mbella. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, bàyyiwuñu kenn. Bis bi daal ngoogu seen bis la, bisu murid yëpp la, waaye rawat nag waa Touba Mbella. Waa Touba Mbella, bis baa ngoog seen bis la, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawat na soppe Sëriñ Mahmadan Mbacke yi nga xam ne ñoom ñoo yore organisation bis bi, ñoom ñoo yore organisation bi yëpp. Buñ ci jiitalee Sëriñ Masseck Diouf ak Baye Fall, da yóbbaale mboolem góor yàlla yi. Ñu jiital ci ba tey soxna Maam Faat Ndaw, soxna Maam Say Saw, mu yóbbaale mboolem soxna yi. Kon bis baa ngoog seen bis la, maa ngi woo ñëpp. Di sant nag sama sëriñ bi, sama yaakaar bi, Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Mahmoudan, ñu koy ñaanal baax Mbacke baax, yàlla na fi yàgg te wér, ba naali mu naan liggéeyal maam bi Seex Masamba, naa ko liggéeyal waajuram ba Sëriñ Mahmoudan, yàlla may ko kàttan mu yeggale ko tey ànd ko moom, dama ànd ko mboolem rakkam yi nag, mboolem murid Sëriñ Tuubaa yi. Di woo nag bu baax it nag rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw, nga xam ne fépp Sëriñ Cheikh nekk ñu ngi ci ginnaaw, di ko déglu, di ko ñaanal, di ko topp. Sëriñ Cheikh ay rakkam yëpp dañoo baax maaso nekk ci ginnaaw, jëkk commencé Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne moom la ñuy tudd ba ca ci topp, ba ca gën a nekk ndaw. Kon ñëpp ñu ngi leen di ñaan, leen woo ñu ñëw teew ci bis bi, bàyyiwuñ kenn. Képp ku njaboot Sëriñ Mahmadan Jobbe, maa ngi lay woo bu baax a baax ngeen ñi teewal ci bis boobu, ndax bis bi kat yitteel nañu lool, ñor nañu lool, suñu yaakaar yëpp ci bis boobu lañu ko def. Kon képp koo xam ne dama laa lebaloon, na ma fay ci bis boobu. Képp koo xam ne lebaluma lay, dimbali ma ngir yàlla nga lebal ma ci bis boobu ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Kon maa ngi woo ñëpp, di sant nag bu baax waa Touba Mbella TV, nga xam ne saa su nekk ñu ngi dox ci lu baax, di wër lu baax, di xeñtu lu baax. Touba Mbella TV, équipe bi fi nekk ñëpp, maa ngi di ñaanal Ñu yàgg fi loolu te wér. Di leen ñaan nag ba ndaje incha allahu taala, ñu waajal sant ga Touba Mbella incha allahu taala, parce que Touba Mbella TV kat Touba Mbella rek moom ak yeneen leneen lu baax lu jóg. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir. Pa Ousmane Ba, Sëñ Cheikh Ndiaye Gana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Su doon ñàkk jom kub la jël ngeen di dem, bu doon dëkk yit yee nay sañ ci këram. Bu doon ñàkk jom kub la jël ngeen di dem, bu doon dëkk yit yee nay sañ ci këram. E way ñàkk jom nag mënul weesu lii, ku bañ daam lu muy dox di dëkkub dëkkam. Danga bañ Sëriñ Bamba looy dëkke fii, jugal wër sa maam nag ba xam ab roqam.